Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'uuzu billahi taala min sururi anfusina wa min sayyi'aati a'malina. Man yahdihi llahu fa huwa mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo, seen YouTube Conseil religieux. Ginnaaw ba ñu musla ci seytaane, di tàmbali ci turu suñu borom bi subhanahu wa taala, di ñaan mu yërëm ñu ci àddina ak alaaxira. Ñoo ngi koy dimbandikoo moom buur bi subhanahu wa taala, di ko jéggalu suñ ñaawteefu bakkan ak suñ ñaaw jëf, waaye di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jubal ñu, moom mi nga xamante ne kum jubal kenn mënu laa dëngal, waaye kum seetaan ci coobareem ba nga dëng kenn mënatu laa jubanti. Ñoo ngi koy seedeel ne amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu ngay jur njariñ, ñàkk kaa jaamu jur lor ku dul moom, te deesu ko bokkaale. Waaye di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la, waaye ndawam la. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ñoo ngi dellu si ci seen émission njàngaleem diine. Diine nekk loo xamante ne képp ku ci tënku danga war a xam, ndax nag suñu borom subhanahu wa taala nee na: fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun, laaj leen ñi xam bu fekkente ne xamu leen. Suñu émission tey ci njàngaleem diine nag mu ngi wax ci al Axdari, bunt bu njëkk bi di awalu ma yajibu ala al mukallaf tasxiixu imaanihi summa maarifatu ma yuslihu bihi farda aynihi ka ahkaami salaati wa tahaarati wa siyaami. Mbokk yi, mu mel ni jullit bi lépp loo xamante ne ginnaaw gëm yàllaam mën na koo am, mooy mu xam nag li ko war ci lépp loo xamante ne dafay defar faratay boppam, comme àttee julli, naka noonu laab ak woor. Waaye war na ci moom mu taxaw ci mboolem loo xamante ne mooy rëddi sunu borom yi subhanahu wa taala, nga xamante ne rëdd na ko mu leer naññ, mu ne fii ngeen war a yem. Waaye mu taxaw ci li nga xamante ne mooy santaane suñu borom. Mbokk yi, loolu laaj ak ràññee aku xàmmee ci képp koo xamante ne jullit nga tey woote woon jullit nga, te loolu la ciy jiitu mooy at taqwa. Mbokk yi, nañu bàyyi xel ne ragal Yàlla mooy fondement bi gën a dëgër, ndax suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ni inna lil muttaqina mabasa xadaiqa wa a'naba wa kawaaxiba atraba wa ka'san di'aaha laa yasmauna fiha lagwan wala kisaaba jasaan min rabbika ataan xisaaba. Suñu borom bi subhanahu wa taala mi ñuy wax ni ñi nga xamante ne ñoo ragal Yàlla di danañ texe keroog yowmal xiyaam. Waaye non seulement dañuy texe, dañ leen di dalal ci aljana yu kawe, teral leen, jox leen ay taraanga yoo xamante ne yu fees bët lay doon, yoo xamante ne bët ma su cee tege, defal leen ay taraanga ci woolem loo xamante ne ay xeetu lekk la, waaye ci mboolem loo xamante ne ay xeetu naan la, waaye boole leen ak ay njagamaar yoo xamante ne mësuñoo gis ñu mel ni noonu, ñuy ay urul ayni, ñuy naan ay kaas yu fees dell, waaye duñ fa dégg mukk waxi caaxaan wala ay waxi kasaw kasaw. Loolu yépp nag di fay goo xamante ne ci sunu borom la jógee, mu jox leen ko ngir bam leen càmbaree ba pare ci seen sellu jëf ak seen rafetug jëf. Mbokk yi, nañu bàyyi xel ni loolu yépp nag mënta tase ci nit ki lu dul ne dafa am pas-pas boo xam ne bu dëgër lay doon.
Te pas-pas li koy mottali mooy jëf. Su fekkente ne sa pas-pas dëgër na, sa jëf sell, sa ragal Yàlla dafay teew. Mbokk yi, suñu borom mi ñuy waxaat ci Alxuraan: laysa al birru an tuwallu wujuhakum qibala al masriqi wal maghribi walakin al birra man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitaabi wa nabii. Yemu ca, wa ata al maala ala xubbihi sawil qurba wal yatama wal masakin wa ibni sabil wa sailin wa fi riqaabi. Waaye yemuñu ca, wa aqaama alsalata wa ata zakata wal muufuuna bi ahdihim isaa aaqadu wa saabirina fi lbasaai wa daraai wa xiina albasi ulaika lazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Mbokk yi, nee na ak mbaax nekkul rekk ngay julli jublu penku wala di këpp-këppal, nekkul rekk ci ngay woor kese, nekkul kese ci ngay nawaafil guddi, nekkul kese ci taxaw rekk ci li nga xamante ne mooy jaamu suñu borom. Waaye kay ak mbaax ci li mu nekk mooy day ànd ak gëm Yàlla bu mat sëkk, gëm bis penc, gëm malaaka yi, gëm téere yi nga xamante ne Yàlla wàcce na, waaye gëm yonent yépp yi nga xamante ne Yàlla wàcce na leen. Waaye yëmut ci loolu, mu ne it ak mbaax mooy joxe la nga gën a bëgg ci sa alal, ñoo koy jox say jegeñaale, ñi nga bokkal deret, waaye ak say dëkkaale, waaye ak mboolem koo xamante ne jirim la, ak masaakin yi, ak doomi yoon yi, ak ñi nga xamante ne ñu ngi wër di laaj. Waaye it yemut ci ñooñu rek, dangay taxawal julli, di joxe azaka, waaye ngay wuyyu ji wala ngay matal kóllëre saa yoo fasantee kóllëre. Nit ki su fasantee kóllëre da ko war di matal. Kon ak mbaax nekkul ci yooyu yépp rek. Waaye it bokk na ca ak mbaax mooy muñ ci jamonoy tartar ak jamonoy lor su dikkee. Waaye ci jamono boo xamante ne dafay metti, nga ne yaa ngi muñ, fekk na yaa ngay jàmbat te ne da ngay muñ, loolu bokkut ak muñ. Kon ak mbaax bokk na ci mën a muñ lépp loo xamante ne metit la, lépp loo xamante ne dogal la bu jóge ci suñu borom. Nee na ñiy def lii de mooy gaa yi nga xamante ne dëggu nañu, waaye mooy gaa yi nga xamante ne bu ëllëgee ñoom la ñuy wootee woy ragal Yàlla. Mu mel ni suñu leçon tey ci al Axdari yu li mu njëkk a jiital mooy li war ci mukallaf. Mukallaf mooy ki nga xamante ne togg nañ ko jëf. Mukallaf mooy ki nga xamante ne bu dee góor la mi ngi gént, comme niñ ko mën a expliquer, bu dee jigéen la mi ngi gis règle. Li war a njëkk war ci moom mooy mu wéral ngëm yàllaam. Ngëm yàllaam fan la toll? Ndax wér na? Ndax taqwaam mi ngeeg moom? Su ca jógee nag mu xam wala mu jàngi lépp loo xamante ne dafay defar faratay jëmmam. Te faratay jëmmam yooyu nag mënu koo defar mukk dey lu dul dafa xam lan la ci suñu borom wax, lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Mooy attey julli, naka noonu attey laab ak koor. Li mu ci jublu nag mooy mu wéral ngëm yàllaam googu ci lépp loo xamante ne faratay jëmmam la, farata jum war a taxawee defal ko boppam. Mbokk yi, ku ne xam nga ne julli kenn mënu laa julli waale, te su julli yàqoo pour nga réparer ko faaw nga xam ko. Mbokk yi, naka noonu pour nga julli il faut nga laab, te pour nga laab il faut nga xam lan mooy laabal. Mbokk yi, pour nga woor faaw nga xam woor, te pour nga woor il faut nga jàng woor. Lan mooy ay ahkaam ci koor, lan mooy sart yi, lan mooy li ci war, faaw nga xam ko. Muy waral nag ne jullit bi war na ci moom mu ràññee lan mooy farata, ñaareel bi mu xam lan mooy sunna, ñetteel bi mu xam lan mooy lu araam, ñeenteel bi mu xam lan mooy lu ñu sib, juróomeel bi mu xam lan mooy lu dagan. Mbokk yi, juróomi ponk yi jullit bi war na koo ràññee, war na koo xàmmee, War naa xam benn bu ci nekk mooy lan. Bu ko defee, lépp loo xamante ne dina ciy dugg, dina xam fan la war a teg tànkam. Mbokk yi, tomb bu njëkk bi mooy lan mooy farata? Farata mooy li nga xamante ne obligation la ci jullit bi mu def ko. Mooy lépp loo xamante ne war na mu kalaf bi, bu ko defee ñu fay ko ca, su ko defut bàkkaar fekk ko ca. Comme lépp loo xamante ne dafay yàq ak jaamu Yàlla, comme faatiha ci julli. Julli mënta mat taru nit ki dafa mokkal faatiha. Waaye naka noonu it saxal li nga xamante ne mooy yéene, ndax nag innamal amalu bi niyaati, jëf mënta mat mukk te du dafa ànd ak yéene. Waaye naka noonu wa xaslil wajhi wa rijlayni fil wudu'i, mu ne loolu farata la ci jàpp, dafa war jullit bi mu xam. Jullit bi war naa xam ne yéene farata la ci jàpp, war naa xam ne raxas xarkanam muy sëlmu farata la ci jàpp, waaye war naa xam ne it raxas ay tànk farata la ci jàpp. Mbokk yi, ñaareelu tomb bi mooy mu xam lan mooy sunna. Sunna mooy mbir moo xamante ne sopp nañ ku ko def, su ko mukallaf defee am ci ab yool, waaye su ko bàyyee kenn du ko ci mbugal. Kal xabdi wal irsaali, comme di julli def ni say loxo wala nga yor ko, loolu sunna la, jarut werante, jarut takfiir, jarut leneen, sunna la. Soo ko defee am ci yool, soo ko defut kenn du la ci mbugal. Wal istinsaaqi ak sarax ndiku, wa ta fil wudu ci njàpp, wa taajilul fitri ak yéexee xëdd wala teel a dog, wa taaxiiru suxuuri ak yéexal xëdd, maanaam dem ba waxtu wi des 30 minutes nga soog a jël li ngay jëfandikoo pour xëdd, wala ñu ne waxtu wi 25 la ñuy dog, bu fa toog di xaar naa xaar ba 30 soog a dog ndax ma am yool bi. Déedéet, sunna la ci ki nga xamante ne mooy ci woor, buñ nee dog jot na mu jël tàndarmaam wala ndoxam mu naan. Waaye sunna la ci moom buñ nee 4 heures la xadd di commencé di jeex 5 heures et demi, mu xaar ba 5 heures mu soog a xëdd. Loolu sunna la. Mbokk yi, ñetteelu tomb bi mooy lu xaraam. War na ci jullit bi mu xam li nga xamante ne moo araam ci moom. Te li araam nag ci mu kàllaf mooy li nga xamante ne su ko bàyyee am yool, waaye su ko defee dañ koy mbugal, te day yàq ak jaamu Yàlla. Tey nekk na loo xamante ne boo ci duggee, boo ko defee rek dalay juumloo, comme naan sàngara ak sàcc wala reetaan. Reetaan waxuñu ree loo xamante ne lu ñu wax la nga reetaan ko, waaye di ree sa moroomu jullit, mbokk yi, loolu bàkkaar. Waaye ak fo, mag du fo, fo moo xamante ne si dafay waral bàkkaar, xam nañ ko. Fi salaati ci julli, wa tarkil wudu'i ak bàyyi jàpp, war a julli te jàpp woo, loolu mbokk yi bàkkaar la, wala iyaasu billaahi, yal nañ ci Yàlla musal. Tu fekkente ne amul benn ngànt boo xamante ne am na ko, mu bàyyi jàpp dem julli, wala waxtu wi jot na nga toog ci nit ñi rek, nit ñi ne ni ngi julli, nga jóg jullee ndoo ñoom te jàpp woo, mbokk yi, loolu bàkkaar la, loolu dafa araam ci mukallaf mu di ko def. Ñeenteel bi mooy almakruh, muy lu ñu sib. Lépp loo xamante ne lu ñu sib la, jullit bi war na koy moytu. Jullit bi war naa moytu lu ñu sib, te lu ñu sib mooy loo xamante ne sopp nañ nga bàyyi ko, soo ko bàyyee am ci ab yool, waaye soo ko defee wala soo bàyyiwut di ko def deesu la ca mbugal, waaye bàyyi ko moo gën. Kal iltifaati mooy comme gestu, di julli di gestu, wa taxmiidil xaynayni wala di gëmm say bët fi salaati ci julli, wa ziyaadati ak dolle ala salaasati ci ñetteelu raxas fii ardaa il wudu'i ci cëri njàpp. Ngay jàpp raxas ñetti yoon, ngay dolliwaat ne ñeenti yoon laay raxas wala juróomi yoon, loolu dañ ko si. Wala ngay julli di gestu, wala ngay gëmm sa ay bët ci julli, mbokk yi, loolu dañ ko si. Wax naka noonu it di lem sa ay loxo mbubb Fekk yaa ngi julli. Mu ne loolu it dañ koo sib. Nee na doo ci am bàkkaar boo ko defee, waaye kenn du la ci fay ab yool, mooy lu ñu sib. Nee na jullit ñépp tase nañ ci ne daganut ci mu kàllaf muy jiital benn jëf te xamuta li Yàlla wax. Mbokk yi, kon nañu moytu. Waaye lan mooy li araam? Muy juróomeelu ponk bi. Mu kàllaf war naa xam lan mooy lu araam. Lu araam mooy li nga xamante ne si bu ko defee dañ koy mbugal, su ko bàyyee am ab yoon. Kon waxoon nañ ko mooy lu araam. Mu baax nag mooy lan? Mooy loo xamante ne dañ koo daganal, mooy comme sol ay yére, mooy comme dem lekk ak yu demee ni ki noonu. Doo ci am ab yool, waaye deesu la ci mbugal. Mbokk yi, jullit ñépp tase nañ, waaye war a xam ne daganut ci benn mukallaf muy jëf jenn jëf te du dajaa xam li nga xamante ne moom la ci Yàlla wax, sawaun kaana min al ibadat aw al muamalat. Moo xam jaamu Yàlla la, moo xam jëflante la digganteem ak nit ki, ndax lépp sunu borom subhanahu wa taala wax na ko, ndax nee na maa faratnaa fil kitaabi min shay. Téere bii di alquran amul lenn lu mu bàyyi. Mbokk yi, waaye ji bu war na it alayhi ci mukallaf an yu xaafisa, mu wattu. Lan lay wattu? Ala xududillaahi, ci diggi Yàlla yi, wa yaqifa, mu taxaw, inda amrihi, ci santaane suñu boroom, wa nahyihi, bàyyi ay tere. Li mu namm ci loolu mooy ni war na ci mukallaf mu xàmmee li nga xamante ne moom la Yàlla rëdd ne fii bu fa kenn àgg, li nga xamante ne moom la sharia tëral ci ay waajibaat ak i mandubaat ak muharramaat yi, mu xam leen ba teg ci tànkam. Suy jëf lépp loo xamante ne jaam bi war na koy jëf ci ay cëram muy luy topp suñu borom, waaye moytu lépp loo xamante ne ay mooy suñu borom. Ndax nag ki nga xamante ne wattu na ci diggi Yàlla yi, ci rëddi suñu borom yi wala ci sariya, mooy ki nga xamante ne day melokaanoo na ci taxaw ci li nga xamante ne moom la ko Yàlla digal, waaye bàyyi lépp loo xamante ne moom la ko tere. Mbokk yi, ba tey ñu ngi ci seen leçon Laxdari yu di bunt bu njëkk bi di li war ci mukallaf. Subhaanahu wa taala dañuy wax ni wa ma ataakum rasulu fa xusuuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Lépp loo xamante ne yonent bi indi na ko muy lu baax, na ngeen ko jël, waaye lépp loo xamante ne tere na ko, na ngeen ko bàyyi. Te yonent bi lu baax rek lay indi. Lépp loo xamante ne indi na ko, jël leen lépp, waaye lépp loo xamante ne tere na ko it, baleen lépp. Wala lépp loo xamante ne yonent bi santaane ko, def ca la nga man. Lépp loo xamante ne tere na ko, bàyyi lépp, ndax li mu bàyyi bëriwul, lépp li muy tere bëriwul. Mu dellu waxaat ci ñun: fal yaxtari lazina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatan aw yusibahum asabun alim. Ala inna lillahi ma fi samawati wal ardi qad ya'lamu ma antum alayhi wa yawma yurjauna ilayhim fa yunabbi'uhum bima amilu wallahu bi kulli shay'in alim. Mbokk yi, moytu leen di wuute ci santaane suñu borom. Wuute ci santaane suñu borom day waral fitna. Ku ne xam na ni penc mi jagatu, kenn ku ne yaa ngi def lu la neex, kenn ku nekk yaa ngi bàyyi woo xel sa diggante ak sa borom, waaye bàyyi woo xel li nga xamante ne moom ngay jëf, ba waral na fitna yi di ñu dal, musiba yi di wàcc. Gis nga jamono ji fi mu toll, seerte dund gi lépp, saharal fasaadu alal barri bi ma kasabat aydi naas. Lépp loo xamante ne yàqu-yàqu la feeñ ci kaw suuf si wala ci biir géej gi, loxoy nit ñi rek a fa yegg. Fépp fu loxoy nit ki yegg ci yàqu-yàqu wala ci yàq, bu ko defee yàqu-yàqu day feeñ ci jamono bi. Kon loolu nañ koy moytu. Lépp loo xamante ne it wuute nañ ci, dafay indi musiba ci suñu kaw, waaye dafay indi li nga xamante ne mooy fitna te mooy mbugal mu tar. Waaye nanu moytu xam ne Yàlla subhaanahu wa taala day moo nekk ci diggante asamaan ak suuf. Lépp loo xamante ne lu nu xam la ak lu ñu xamul, nanu fàttaliku Bis ba nga xamante ne dañuy dellu ci suñu borom, mu xamal nu lépp loo xamante ne doon nañ ko jëf fii ci àdduna. Suñu borom boobu de mooy ki am xam-xam, mooy ki nga xamante ne dara umpu ko. Jële nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu, mu ne dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne: Aaxusukum bi xijrikum, aqulu iyaakum wa jahannama, iyaakum wal xuduuda, iyaakum wa jahannama salaasa marrat. Fa isa ana mittu taraktukum wa ana fardun lakum ala alxawdi, faman warada aflah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na, Ibnu Abbas di ñu ko nettali ne dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne: jël leen, di woo aw xeetam, jël leen ci man, jël leen ci man. La muy wax mooy wattandiku leen jahannama, wattandiku leen digu Yàlla yi, wattandiku leen jahannama, ba muy ñetti yoon. Mu ne ndax dey man mii dey bis bu ma fi jógee dinaa leen bàyyi, kenn ku nekk dinaa ko bàyyi ci ab déeg boo xamante ne su ca naanee dina texe. Mooy lépp loo xamante ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi na ko. Rawaahul Bazzar. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna Allaha taala yugaaru wa xayratu llahi an yatiya al muminu ma harrama allahu alayhi. Rawahu Buxaari wa Muslim. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de sib na ni ne kenn koo xamante ne ci ñun tàllal naa sama loxo jëme ko ci moom, mu sib wala mu bàyyi ko dëkke ci mooy, nee na bu ëllëgee day dikk ne gëm na, te fekk ma nga ca li Yàlla li nga xamante ne suñu borom bi subhaanahu wa taala da koo tere. Kon mbokk jullit, nañu bàyyi xel ci ne lépp loo xamante ne suñu borom tere nañu ko, dañ koo war a sori. Lépp loo xamante ne si santaane suñu borom la, dañ koo war a jël def ko. Waaye lépp loo xamante ne si dafa nekk luy lore ci diine, yonente bi waxu ko. Lépp loo xamante ne njariñ la nag ci diine, moom lañu yonente bi andi. Waaye ba tey mi ngi waxaat ci téere bi ne wa yatuuba ilallahi xabla an yasqata alayhi. War na ci mukallaf mu gaaw tuub jëm ci suñu borom njëkk mu koy tere. Tuub googu nag am ay sart. Wa surutu tawbati salaasa. Tuub am na ñetti sart. Ba ci jiitu mooy anadamu ala ma faata, mooy réccu li paase. Ñaareel bi wa niyatu ala yauda ila zanbin, am yéene ci bañ a dellu ci bàkkaar, fi ma baqiya, ci li des, min umurihi, ci ak dundam. Ñetteel bi mbokk yi, wa an yatruka, na bàyyi, almasiyata, ay mooy, fi saatiha, ci ay waxtoom, in kaana mutalabisan biha, su fekkee làmboon ak moom. Mbokk yi, yii mooy sarti tuub. Sarti tuub mooy da ngay réccu li paase. Soo defee dara nga réccu ni lii ma def de, maa ngi réccu li tax ma na ko doon def. Waaye ba ci topp mooy nga am yéene ni lii ma def dootuma ko defate ba ilaa yawmi diin. Ñetteel bi mbokk yi mooy nga bàyyi ay mooy. Jullit bi wërta sax ci mooy Yàlla. Mooy Yàlla day wàññi wërsëg. Mooy Yàlla day delloo ginnaaw ndaw, day delloo ginnaaw ab jullit, waaye da koy ñaawal. Kon mbokk yi, li ñuy leeral ci loolu mooy ni war na ci mukallaf mu gaaw tuub dellu ci suñu borom bi ci mboolem ay bàkkaaram, rawatina bàkkaar yépp nag, bi duuni taaxiirin, ci lu dul mu koy yeexe. Wërta yeex ci loolu nga xamante ne mooy tuub gi, waaye wërta sax ci li nga xamante ne mooy bàkkaar li njëkk Yàlla di ko mere, ndax sax ci bàkkaar day weral marom suñu borom. Ki nga xamante ne dafa sax ci bàkkaar, suñu borom daf koy mere. Kon war nañ góorgóorlu ci gaaw tuub dellu ci suñu borom, bañ a sax ci bàkkaar muy waral mbugal. Wa tawbatu, tuub nag, hiya rujuu, mooy dellu, min afxaalin masmumatin ila afxaalin mahmudatin, mooy bàyyi jëf yoo xamante ne yu ñaaw la, yu bon la, te dem ci jëf yoo xamante ne yu ñu gërëmlu la, yu sant la. Waaye it ba tey mooy dellu topp Yàlla, soril sa bopp ci lépp loo xamante ne mooy suñu borom la, waaye def say farata comme ni mu ware, ci lépp loo xamante ne dafay waral bàkkaar nga sori ko, kitaaban wa sunnatan wa ijmaan. Moo xam li Alquran santaane la, moo xam li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax la muy sunna, waaye moo xam li borom xam-xam yépp d'accord muy téere fiq yi. Suñu borom tabaraka wa taala bi ñu wax ni: Wa tuubu ilallahi ayyuhal muminuun laallakum tuflihun. Yéen ñi nga xamante ne yéen a gëm, waay waay daw leen tuub jëm ci suñu borom, amaana kon ndax di ngeen texe. Mu dellu waxaat ne yaa ayyuha allazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayi'atikum wa yudxilakum jannatin tajri min tahtiha al anhaar. Mu ne yéen ñi nga xamante ne gëm ngeen suñu borom, waay waay tuub leen tuub goo xamante ne gu set lay doon, tuub goo xamante ne gu set lay doon, ndax tuub googu ngeen tuub amaana suñu borom fompal leen ci lépp loo xamante ne ay ñaawteef yu ngeen defoon la, waaye dugal leen ci àjjana, àjjana joo xamante ne ca suufu àjjana yi dafay am ay dex yu daw ci suuf ngeen cay bànneexu. Kon mbokk yi, buñ yeexe tuub. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu wax ni yaa ayyuhan naas tuubu ilallahi wastaghfiruhu fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra, rawahu Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yéen nit ñi, mboolem kuy nit, tuub leen jëm ci suñu borom te jéggulu ko, ndax man mii nga xamante ne man la Yàlla yónni de, ci bis bi dinaa ci tuub lu mat 100 yoon, dinaa ci wax astaghfirullah. Ndegam moom mi nga xamante ne maasum la, moom la Yàlla yónni, jéggal ko li jiitu ak li ñëwagut, lépp loo xamante ne rëcc rëcc la wala lépp loo xamante ne def na ko, Yàlla jéggal na ko lépp, ndax maasum la, du def sax rëcc rëcc, maasum la, du def lépp loo xamante ne lu naqari suñu borom la. Ndegam moom mooy xëy di def istixfaar 100 yoon, masamaak ñun ñi nga xamante ne ci juum la ñu dëkk, ci jàdd la ñu dëkk, ci def naka su dul noonu la ñu dëkk. Kon mbokk yi, nañuy góorgóorlu. Mu dellu waxaat ci beneen xadis ne ataib min zanbi kaman la zanba lahu. Ki nga xamante ne dafay def bàkkaar tuub te bañ a ci caa dellu, dafay mel ni ku mës a def bàkkaar. Rawaahu Ibnu Maaja wa Tabaraani. Mbokk yi, nañu góorgóorlu ci kem kàttan te xam ne dara weesu. Ndegam yaa ngi dund, àdduna tukkiwut, tuub du wees. Ki nga xamante ne nekk na ci jafe-jafe ci àddina, bu mu naagu, bu mu wax ni man de lii ma nekk dootuma ci génn. Déedéet, tuub weesu. Dellul ginnaaw, delloo sa bopp, xam ni Yàlla day képp ku jéggulu dina la jéggal ba keroog jant bi di fenkee ci sawu. Bu boobaa nag la tuub di wees, waaye li feek jant bi fenkewut ci sawu bi, bu jaam bi tuubee, suñu borom subhaanahu wa taala dina ko jéggal. Borom xam-xam yépp d'accord nañ ci ne xeetu lislaam mooy xeet wi nga xamante ne dañuy waral tuub wala di ca gaaw. Nee na képp koo xamante ne nag yeexe nga tuub, yaa ngay defaat beneen bàkkaar, mooy yaa ngi mooy suñu borom, ndax yaa ngi nekk ci bàkkaar, yeexe ca di ko def ba pare yéex a tuub, muy beneen bàkkaar boo xam ne teg na ci yow. Kon mbokk yi, tawba muy tuub, yeexe ko musiba la. Li war kay ci bépp bakkan, li war ci bépp mukallaf mooy nga gaawantu ci lépp loo xamante ne njuumte goo def la, nga rëccu ko, dellu ci sunu borom subhaanahu wa taala, xam ne tuub du wees, tuub du wees. Te xam ne sart yooyu nga xamante ne tuddoon nañ ko sànq, muy sarti tuub yi te nekk ñett, ba ca jiitu mooy rëccu. Mu ne anadamu tawba, rëccu googu nga def rek tuub la. Le fait que def nga bàkkaar nga rëccu, rëccu gi rek tuub la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, nee na anadamu martakaba mina sunubi li xawlihi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na rëccu ci def bàkkaar, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na tuub la. Te yéene it ala adamil xawdi ilal masiyati fi ma baqi min umrihi, yéene it bañ a delluwaat ci bàkkaar, loolu it naka noonu dafay sori nit ki ci lépp loo xamante ne ay rëcc rëcc. Naka noonu mbokk yi, soril sa bopp ci lépp loo xamante ne mooy Yàlla la ci say waxtu, wa xiinihi, ak ci jamono ji nga toll. Faqad qaala alayhi salaatu wasalaam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne waylun lil musirina lazina yusiruuna ala ma faalu wa hum yaalamuun. Rawahu Ahmad wal Buxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mbugal ñeel na ñi nga xamante ne dañuy def bàkkaar ba pare dëkk ca sax ca, te xam nañ ne ñi ngi ci bàkkaar. Nee na képp koy def loolu day, yow yaa ngi ci bàkkaar bu rëy, yaa ngi ci bàkkaar boo xamante ne suñu borom da lay jëppi. Ñaareel ba mu ne al mustaxfiru min azanbi wa huwa muqimun alayhi kal mustahziu bi rabbihi. Ki nga xamante ne dafay def bàkkaar Jéggulu, defaat bàkkaar, jéggulu, mu ne kooku dafay mel ni kuy ñaawal borom. Ndax sax sa morom su fekkente ne dangaa janoog moom, tooñ ko ne ko baal ma, mu baal la. Nga tooñaat ko ne ko baal ma, mu baal la. Boo ko tooñaatee nag, danaan kii kat daf may fontoo wala daf may mooki, te loolu musiba la. Kon mbokk jullit, nañu bàyyi xel lool, nañu bàyyi xel ni tuub daal mooy delloo lépp loo xamante ne ay tooñ la ci ki nga xamante ne mooy borom. Ginnaaw ñett yi nga xamante ne mooy sàrt yi nga xam ne jiitu na ñu wax ko ci tuub, war yonent bi salaa salaam wax na ci xadis ne alal yadi ma axasat hatta tuaddi, loxo bu nekk la nga fàggu rek moom ngay am ba ba nga koy delloo. Kon mbokk yi, képp koo xamante ne yaa ngi ci lu neexul suñu borom, gaawal. Képp koo xamante ne mu kàllaf nga, gaawal dellu ci suñu borom, gaawal dem xami sa diine, waaye gaawal góorgóorlu ci lépp loo xamante ne santaane suñu borom la, waaye bàyyi lépp loo xam ne ay tere. Waaye war na ci yow it nga ràññee, xàmmee juróom yi nga xamante ne tudd nañ ko ci commencement bi. Mooy lan? Mooy farata. Mbokk yi, mu kàllaf war naa xam lan mooy farata, te farata mooy obligation. Waaye war naa xam lan mooy sunna, war na koo ràññee, war naa xam lan mooy lu araam, lan moo war naa xam lan mooy lu ñu sib, war naa xam lan mooy loo xamante ne lu ñu daganal la, mooy lu dagan. Mbokk yi, war na ci ñun it ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. War na ci ñun ñu dégg, waaye war na ci ñun, comme ni mu ko wax léegi, ñu laaj ñi nga xamante ne ñooy borom xam-xam yi su fekkente ne xamuñu. Ndax nag di def njër te xamoo ci la ci Yàlla wax, loolu erreur mënu koo paase. Di def loo xamante ne si ci diine la, di làmbatu, làmbatu wóor. Mbokk yi, nanu góorgóorlu bàyyi xel ni jullit bi lépp loo xamante ne da koy def ci ay texte la war a tege, ci lu leer la war a tege. Kon lii mooy première leçon bi ñu doon jàngale tey ci Laxdari. Yu lépp loo xamante ne jub nañ ci suñu borom la, lu ci dëng ci ñun ñii di wax la, ñu ngi koy jéggalu suñu borom, di leen jéggalu, di leen jox daje beneen yoon ci beneen leçon. Waaye di gërëm mboolem koo xamante ne nii yaa ngi topp ci émission yi, di leen wax ne bu leen fàttee bës abonné, te bu ngeen ko bësee ngeen bës cloche bi ngir mën di jot suñuy vidéo. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.